Bismillah, bismillah.
Vas-y, vas-y. Moustapha, demal.
Waaw, léegi bu ñu lay wax, bu ñuy ñëw ci aj Màkka gi, xam nga dañ naan la am na benn nit Yàlla bu doon wax naan am na sëñ Samba laa leen dégg mu ko daan wax naan am na si kilifa gu mag si kilifay naar yi la ko ma daal gu daan wax lu mel noonu, daan ne man sa guddi damay dem fanaani Màkka daal, damay aji Màkka ñëwaat sa guddi. Léegi loolu nag ñoom buñ la ciy gindi di la ko wan naan loolu mooy lan la da naan la tey bu nit ki bu fekkee maanaam dafa am jabar, xam nga moom dafa am jabar. Léegi nag jabar sa soxna si mooy jëmi Màkk, moom mooy jëmi Màkka gi, Màkk jëmi Màkk gépp mooy sa jabar ji. Léegi nag boo jógee sa néeg yow dem ci sa néeg jabar, yow ab dem nga Màkk, aji nga Màkk. Léegi boo demee nag di raay wenn jabar ji, sa wenn jabar, yaa ngi wër kaaba ga. Loolu mooy wër kaaba gi, di raay sa loxo si wenn yi boobu yaa ngi, ndax ween yi mooy kaaba gi, yaa ngi wër kaaba gi. Léegi nag di wër kaaba gi, di wër kaaba gi, di wër kaaba gi. Léegi booy daw Safa ak Marwa, daw Safa ak Marwa mooy ni ngay yéege di wàcc sa ndigg li, ni muy jógee di wàccaat, di yéeg di wàccaat. Gis nga Safa Marwa, Safa ak Marwa, daw Safa ak Marwa, loolu mooy daw Safa ak Marwa. Léegi booy sànni jamra mooy bu ndox mi di génn naan car car, loolu mooy sànni jamra bi ngay def. Léegi nag sànni nga jamra nag, aj nga Màkka, léegi jeex na léegi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ne ko lii mujjee naa doy waar.
Lii nag bokk lii nag.
Subhaana rahmaanu rahim, la hawla wala quwwata illa billah.
Xam naa nag ajuma gaa ngi waaj nag, ajuma gaa ngi waaj, ajuma gi xam naa mi ngi waaj kii nag.
Waaw.
Waaw, mayel tawhid.
Xam naa fi Sénégal fii heure julli mi ngi waaj jot, heure julli ajuma mi ngi waaj jot.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu de benn.
Xam naa.
May ko question bi rek.
Maanaam ñaari baat Rek, ñaari baat rek nga yóbbaale ko.
Waaw.
Waaw, man dama ne Maanaam yow.
Ñëwal, ñëwal tawhid.
Waaw.
Bon, bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Dama ne borom subhanahu wa taala yow daf la defal xéewal, xéewal la la Yàlla defaral.
Bismillah.
Maanaam yow, Yàlla suñu borom def na le tout pour nga génne ci maanaam ci loolee. Gannaaw ba nga génne ci loolee, man dama jàpp ne tey mën nga leeral, mën nga, voilà, mën nga leeral mbiru ñi nga xamante ne dañuy lëndëmal, maanaam dañuy yàq c'est-à-dire kiiwu nit ñi quoi, maanaam aqida nit ñi.
Daa mel ni dégguma la wala.
Mais man dama jàpp ne yow tey jii da nga war a doon koo xamante ne ni day woote tawhid quoi. Est-ce que jotul yow ngay woote ci tawhid? Xam nga, tu vois, bu ko defee gars yi ñu mën a génn ci loolee, nga leeral affaire yi quoi. Loolu laa jàpp.
Mais loolu la nekk di def nii, tawhid.
Waaw, mais bon, maanaam en fait. Li ngay def nii, waaw, li ngay def nii am na solo.
Allo, allo. Commencé kii bi moo kii bi moo dawoon, dégg moom, commencé.
Waaw, dama ne li ngay def nii am na solo.
Waaw. Commencé question bi, daa mel ni dégg ma koon de. Waaw.
Waaw, d'accord, maa ngi jégalu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, en fait dama ne yow suñu borom dafa la defal xéewal quoi. Suñu borom dafa defal xéewal. Génn nga ci mbir Voilà.
Dëgg la, dëgg la, sang bi, dëgg la. Dëgg la.
Jàpp nga ni mbir moomu noonu mbir mu baaxul la, mais gannaaw ba nga ci génnee ba pare, mën nga di leeral ñoom seen pas-pas. Mais maanaam ngay woote maanaam yow ngay woote ci tawhid quoi, ngay woot, voilà, ngay woo nit ñi ci tawhid. Voilà, loolu moo nekkoon question bi quoi.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Léegi boo xoolee ñun am na waxtaan yu bëri yoo xam te ñu ngi koy def ci YouTube bi ak ci TikTok bi, yoo xamante ni maanaam dañ ko tuddee kuuru Yàlla Yàlla gratuite, kuuru Yàlla Yàlla gratuite. Nga xam te ni li nga boo waroon a ñëw ci ñoom, ñu génn la si di def la yéefa, takk la sere, di la maajàlloo, nga dox ba Mali. Léegi nag dañ la koy xamal gratuite, dañ la waroon a xamal ñoom. Léegi nag dañuy doxale seen xam-xam yëpp, dañ koy doxale ci YouTube bi ak ci TikTok bi ba noppi. Jamono ji nag may wax, chaque jour, chaque jour lu mat trois personnes wala quatre personnes daan ma woo ñoo xam te ni dañ cee génn carrément, ñi nga xam ñoo xam te ni man maa tax ñu génn ci. Te buñ génnee maa ngi leen orienté, wax dëgg Yàlla, ci yoo xamante ni comme ni nga wax ci Alxuraan ak ci sunna. Am na si barki démb rek kuñ ci dalaloon ci benn groupe boo xamante ni dalal nañ ko fa ba gars yi encouragé ko ci yu bëri, moom tamit mu leeral carrément ni ñu ko doon wane Yàlla, ni ñu ko doon gindee. Te saa su ne maa ngi yaatal yu mel noonu, ci laay dox bu dégg ba ci suba ngoon. Képp koo xam te ni génn nga ci, am na ñoo xam buñ ci génnee, avant ñu am sama numéro, dañoo duggoon ci Mbacke Sakho, dañoo dem bokk ci waa Mbacke Sakho yi. Après ci lañ ma ko wax nag, ma demaat ne leen foofu moom du mooy tolluwaay foofu moom, bu leen fa dugg. Léegi il faut ngeen génnaat, ma orienté waat leen, wax dëgg Yàlla, ci Alxuraan ak sunna bu set wicc boo xamante ni ci ngeen di taxaw diju ci instant yi. Ci loolu lañ mission bi lañ nekk, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy génn carrément. Loolu nag moo taxoon ñoom ñu mer ba pelente ma. Bi ñu ma pelentee nag, yóbbu nañ ma ci yoon, ñoom Yàlla Yàlla yi ñu dem àtte, def yoon yëpp. Yàlla mayaat na, wax dëgg Yàlla, ñu ne ma continuer sama mission, demaat. Ñëwoon nañu sama kër, attaqué ma ba ne waa yoon fi ñu ma fa fekk ma déplacé wu, ñu dig samay mbokk ne dañ ma boole ñu ma ray saar yooyu noonu, tëkku yi, menaces yi, saaga yi, lépp mi ngi am, mi ngi ñëw. Waaye nag ñun moom Yàlla la ñuy liggéeyal, te dañuy ñaan Yàlla bu ñuy dee ñu dee ci yoonu Yàlla, ñu dee ci jaxit, maanaam ñu dee ci, maanaam di may faral di wax, jigéen la njëkk a rey ci diine l'islam. Kon nag képp koo xam te ni góor nga bañ a dee ci yoonu l'islam, ba boo nga dem dee, nga xam ne yow musiba dal na la. Ay dee ci kaw lal ak dee ci si bureau, dee ci nangam, nga wax di wax Yàlla, di liggéeyal Yàlla ba dee moo ko gën.
Te man nag loolu laay xaar. Man moom li ma gëm si kaw suuf moom mooy su may dee moom ci lii laay dee. Waaw, ku may rey, may rey ci lii lañ may rey. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom lii seen business la boo xamante ni bu yàqoo rek musiba am na. Bu yàqoo rek musiba am na, moo tax te bëgguñu mu yàqu.
Macha Allah, yàlla na Yàlla dëgëral, yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla sàmm la. Jazakallah xayran.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbana, amiin yaa rabbana, amiin yaa rabbana, amiin, jërëjëf, jërëjëf.
Man yaakaaroon naa xam naa Sénégal léegi te xaw ma dara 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 ci Sénégal. Sénégal dara laa xamul ci Sénégal.
Wóolu nga ku jara wóolu, yaa ngi xeexal tamit ku jara xeexal.
Man
di lay wax ne bu dee am na lu mu la mën a apporter mooy que ne doo ci wéet. Kon bu ñu lay rey du yow rek la ñuy rey.
Ah, man de maa ngi lay jaajëfal ndaxte kii boobu xaw ma ko woon. Dëgg Yàlla. Xaw ma yow laay remercier, xaw ma El Hadj, mais franchement Yàlla boobu moom musuma ko sax dégg. Man ndekete man xaw ma dara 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 ci Sénégal.
Waaye dëkk baa ngi toj.
Voilà, léegi ñoom si ñoom kan la nag bi rey? Kan la nag rey ak histoire
Njàmbe daaru ci boppam la nag bi mbëkk.
Ko dégg la waaye lu mal version la.
Mais Moustapha Sarr, doo ñëw ci loolu, nag bi rey sëriñ bi, loolu dëgg la?
Waaw, boobu moom man moom boobu gëwma ko moom. Ndax lu tax gëwma ko mooy dafa am histoire boo xamante ne moo amoon nag. Bi histoire boo amee nag, boobu waajuru Cheikh Moussa, si waajuru Cheikh Moussa la amee woon histoire boobu noonu. Léegi nag moo dem nag ba ay jamono bi nga xamante ni moom mi ngi woote xam Yàlla, ñeseen yi ñoom tamit am si ñeseen yi ñoo xam ñi ngi woote xam Yàlla. Ñu bëri dañ ne loolu maanaam conférence bi amoon diggante ñeseen yi ak Yàlla Yàlla yi, ñoom tax ñoom ñu créé loolu noonu dugal ko. Ndax Cheikh Moussa bu la wanee ay photom yoo xamante ni mi ngi màgget a màgget ba buy wax dañ koy fekk fi mu tëdd mu toog, ñu jox ko micro bi nga xam tëdd jug sa daanaka mënu ko. Kon kooku xam nga du mën a jug di dem fenn ci mbedd yi naan ñëwul bàyyi leen nag yi jébbaloo yooyu. Ba noppi xam-xam bi boo ko amee doo dox, maanaam doo am saaru ay saaru kéemaan yooyu, ñoom doo doxal ci yooyu comme ay nag bi jébbalu ci maanaam, ndax da nga xam ne nag safara la, nag moom safara dong la, kii mi ngi sawara, mi ngi nangam, yow tolluwaaye doo ko am, doo am xaal boobu noonu. Ay nag yi ay kéemaan yooyu doo ko bëgg di ko def ak yooyu doo, ndax doxoo ci loolu moo tax. Te Cheikh Moussa boo xoolee bi muy génn àdduna magal na mag goo xamante ni buy waxtaan sax dañuy fekk fi mu tëdd ci lal bi ñu jox ko micro muy wax, nga xamante ni néew na kàttan. Loolu moo tax ma gëm ni loolu amut, ndax histoire boobu dafa am ki ñuy wax Cheikh Makhoroji Cissé bi mu demee di sañ ci daaru dafa am benn rab boo xamante ni fa la ko fekk. Rab boobu nag fital la ko rey nag, bi mu ko reyee fital nag maanaam am na ñoo xamante ne dañ ne histoire boobu lañ jël nag indi ko ci Cheikh Moussa ko rey, fekk loolu nag histoire boobu moom man gëwuma ko, ndax am naa ay dalil yu leer daal yoo xam ne man jàpp naa ne lu ñu sos la rek, comme tey ay maanaam ay noonu wala ay conférence di am nii rek, ndax nit loo kii rek da ngay wax li nga xam te ne moom moo am daal. Man moom li am rek laay am laay wax carrément, waaye li nga xam te ne gisu gëwuma ko te ndax wanuñu ma lu leer quoi, loo xam te ne am na ne lii nag moo ko rey, moo tax ba léegi mënumaa jàpp loolu wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Subhanallah, mais nu mu tudd, Yàlla Yàlla yi ñoom buñ la sànq da nga wax lu am solo, mais gars yi defe naa dañ ci bàyyiwul xel. Da ngay dox ba Mali, wax jooju da nga koy wax souvent, da nga koy répéter souvent, mooy que booy tarbiwu dañ mun nañ la doxloo ba Mali noonu, loolu nan lay nekkee?
Waaw, comme tey dama ne comme tey boo ñëwee si ñoom ta jébbalu si ñoom, léegi danaa la ne xam-xam bi il faut nga can ko, can gi mooy il faut ngay joxe addiya di liggéey. Léegi nag da ngay takk ngisa nag dugg si mbedd yi di màjjal yenn saa yi nga yow yaa demal sa bopp de, yow sa maanaam fu la neex la yow yaay dem, yow yaay bu bëggee dem Mali yow yaa fa demal sa bopp, waaye da ngay am xaal boobu noonu boobaa. Léegi nag il faut ñu gindi la ci Yàlla, wala nga am boo dee mën a dem àjjana ju gën a kawe ci àjjana yi. Xam nga tey sa sëriñ bu sa danaa la sa sëriñ bu sa sëriñ, xam nga mooy Yàlla, mooy sa Yàlla dëggantaan, sa sëriñ mooy Yàlla, du mooy Yàlla ju mat ji dëgg-dëgg. Léegi nag sëriñ bi nag boo koy liggéeyal, yaa ngi liggéeyal Yàlla, di ko jox addi, di ko liggéeyal. Léegi sëriñ bi bu deewee day dem ci tubaab bi, bu deewee ci tubaab bi daa di judd. Bu juddoo, xam nga Yàlla juy dee amul fenn, ba noppi juddu nag, xam nga Yàlla juy juddu amul fenn. Bu juddoo day dem jàngi, bu jàngee ba am bac di góorgóorlu ba am entreprise teg ko. Bu tegee entreprise nag, taalibe yi nekkoon fi Sénégal ñoom tamit dañuy dee. Bu ñu dee rek dañuy judd, bu ñu juddoo jàng ba am bac, bu ñu amee bac dem si entreprise su sëriñ bi, mu jël leen di leen fay li ñu ko doon liggéeyal ci Sénégal fii nii. Nga xam ñaari liggéey yow moo lay xaar. Yow yaa ko liggéeyal fi ba Yàlla ji dee, Yàlla ji dee, Yàlla ji judduwaat, bi Yàlla judduwaatee Yàlla jàngat am bac, bi Yàlla amaatee bac am ubbi entreprise, Yàlla ubbi entreprise de taalibe yi dee ñëwaat mu jël leen. Léegi nag yow nag da ngay góorgóorlu ba nekkee Sénégal nag da ngay góorgóorlu pour mën a nekk tubaab. Ñi da ngay dégg ko naan la man waaye ba nekkee tubaab bu jigéen sax baax na, mën naa nekk tubaab rek, tubaab bu jigéen sax dugg àjjana rek. Gis nga léegi takk sa ngis di màjjal di bëgg a dee. Boo xoolee ñoom nga gis ñu takk ay lam seen loxo yi, ay buum, ay affaire yi, mooy affaire yi ñu takk seen baat yeeg yooyu. Xam nga loolu tax ñu koy takk? Da naan la boo demee pay ba boo demee àjjana ay takkaay lay doon, ay or lay soppaliku. Maanaam plaque yooyu ngay takk sa loxo yeeg sa baat beeg yooyu, ay tas tànk yi yooyu ay or lay doon, ay takkaay lay doon, ay or lay doon.
Subhanallah.
Moo tax da ngay takka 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 takk loo takk doyut pour mën a dem, pour boo demee mën a am or ju bëri rek.
Waaw, mais
Si bëri.
Moustapha, dama am aussi ma benn laaj.
Soo comprendre kay moo tax.
Léegi Moustapha, léegi ñoom d'après ñoom li ñu wax noonu yëpp.
Si loxo bi, takk benn si loxo bi, takk si ñaar si baat bi, takkaat beneen loxo bi.
El Hadj, may ma laajte balaa muy dem jumaa, dimbali ma rek.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Léegi Moustapha, léegi tubaab yi nga xamante ne ñoom ay jullit lañu nag, léegi ñoom bu ñu deewee, comme puisque tubaab yi ñoom ñooy àjjana, léegi tubaab yi ñoom bu ñu deewee, ana seen àjjana ñoom? Question boobu laay laajte.
Waaw, xam nga tubaab, ok, tubaab bi dafa am ay qualité, ay qualité tubaab yoo xam te ni seen karaw yi dañoo weex, seen bët yi weex tar yi gën a kii si tubaab yi. Xam nga tubaab bi ay xeet la, ay xeetu der, der yi dafa am der yu wuute. Léegi nag boo xoolee sama dars yi may def, maa ngi toll si dars numéro 9. Léegi foofu laa commencé dugg ci àjjana yi, façon àjjana yi. Boobu ñëwaguma si woon si dars yi, waaye léegi boo duggee ci àjjana bu njëkk bi, léegi boo demee nekkee ci àjjana ba dee, boo dee da ngay yëgaat ci xeetu tubaab bi gën a riis, ci ngay yëgaat. Boo deewaatee yëgaat ci beneen xeet bi gën a riis. Léegi noonu lay toppee xeetu der yi, xeetu der yi, façon der yi, façon qualité tubaab yi, noonu ngay toppee yooyu. Waaye boo yéegee ba ci kaw nag, léegi xam nga amatoo ku la xamal Yàlla, da ngay wàccaat. Booy wàcc nooy wàcc, da ngay jékki-jékki nekk naar miis. Boo nekkee miis, kii mooy kii nu mu tudd, métis. Boo nekkee métis, jékki-jékki wàcc nekk naaru libaana. Boo nekkee naaru libaana, jékki-jékki wàcc nekk tukulóor. Boo deewaatee jóge nekk séeréer. Gis nga ni nga wàccee ba nekkaat nit ku ñuul nag, ñëwaat laxraaf. Fii mooy laxraaf, mooy der bu ñuul bi nii. Léegi nag fii nag nga war a liggéey nag. Boo liggéeyee ba set, tenue bu ñuul, gis nga suñu yaram bu ñuul bi, dañ ne la tenue la, tenue la boo sol, sa tenue la. Tenue bi nag moo tax ñu jox la tenue bu ñuul nag, boo xam da nga ko war a liggéey. Boo liggéeyee ba faatu nag, si lay solal nag, nga dugg àjjana nag, am der bu weex nag, mooy der bu rafet bi. Léegi nag moo tax nga gis tubaab, am na tubaab yoo xam dañuy nekk Europe, xam nga, di ñëw Sénégal fii, takk fii jabar. Léegi lu waral loolu mooy dafa ñoom ñaar ñëpp ay Sénégal la ñu woon nekk fii. Bi nekkee fii nag, kenn ki xam Yàlla, kenn ki xamul Yàlla. Bi ñu deewee nag, ki xam Yàlla dem àjjana nekk tubaab, ki xamul Yàlla nag nekkaat nit ku ñuul fii. Léegi nag bu kee demee nag, xam nga ñoom ñaar jëkkër jabar la ñu woon, il faut mu ñëwaat nag takk ko, ndax am na bor bu ñu seqoon seen diggante. Bu ñëwee takk ko nag, fayal ko bor boobu noonu, moo xam mu jëndal ko kër, moo xam mu koy may xaalis, fekk xaalis boobu bor bu ñu seqoon la ñoom ñaar, mu koy fay. Moo tax nag da ngay gis ko am jabar tubaab, nga naan kii xamul sa tax mu am jabar tubaab, fekk dafa am lu waral moom. Lépp lépp lañ lay lijjanti, lépp lañ lay lijjanti, lépp. Doo bàyyi dara. Laaj boo laaj am na question, la question boo laaj am na tontu.
Léegi maam Adama mi nekkoon àjjana, te Alxuraan jàngal ñu ne nit ku ñuul la woon nag, léegi loolu ñoom loolu fu ñu koy classé? Ah, yonent Yàlla Moussa mi nga xam tey nit ku ñuul la, fu ñuy
Waaw, boobu xanaa waaw, léegi ñoom ba kii danaan la lan mooy sa dalil, danaan lan mooy sa dalil, lan mooy sa dalil nit ku ñuul la woon, loolu lañ lay indil. Lan mooy sa dalil? Da ngaa gis photom, da ngaa gis photom wala da ngaa gis nangam ne nit ku ñuul la woon.
Boo waxee Alxuraan duñ ko gëm.
Waaw, foofu la ñu dugg ak yow. Lan, ana photo bi? Ana photo bi? Wan ma photo bi, ndax preuve danaan la preuve, maanaam lépp lu waay wax rek te mënoo gis jëmm ji rek du dëgg. Wan ñu jëmm ji carrément, jëmmi aadama ba xam nit ku ñuul la woon.
Moustapha.
Xam nga ñoom loolu la ñuy wax doxu Yàlla bi. Doxu Yàlla bi boo xoolee dafa am fu mu loolu ñëwoon naa ci beneen émission, waaye xam naa beneen yoon rek laa ciy ñëwaat incha Allah.
Moustapha, Moustapha.
Loolu su ma ñëwoon ci doxu Yàlla bi, mooy doxu Yàlla bi, foofu ngay comprendre Adama. Maanaam Adama dañ la koy woon ni jàngal la ko lan mooy Adama. Yow Adama bi nga yaakaar, est-ce que loolu mooy Adama yow? Dañ lay woon Adama ni jëxërëtën jëxërëtën, ana Adama.
Moustapha.
Lépp lan lay woon. Yonente Yàlla Nuux mi ngi ci yow, yonente Yàlla Ismaïla mi ngi ci yow, yonente Yàlla Moussa mi ngi ci yow, ñëpp ngi ci yow. Ñoom yi nga gëm ni comme ay yonente yi fi jaaroon, déedéet. Ay yonente bi du doon xare nii, loolu gëmuñu ko de. Ay xare ba dar gàddu jaas di xare, danaan du dëgg. Xare bi dañ la koy woon sa jëmm ji, lépp sa jëmm ji dañ la koy woon. Wan la yonente Yàlla Nuux an mi ngi nii, Ismaïla ngi nii, nangam a ngi nii, yonente ba muy xare nii la, xare baa ngi nii sa jëmm ji, wan la ko. Ci xej yi ñu ko doon jam, xej yaa ngi nii, waaye du amut, loolu du dëgg, loolu wérut, duñ ko gëmuñu ko. Gëmuñu la yooyu.
Moustapha, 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 balaa ngay dem. Balaa bi mooy dernière question bi, balaa ngay dem julli, vraiment, est-ce que mun nga ñu tafsiral suratul tiin wa tiini wa zaytun, si ñoom nuñ koy tafsiree daal, mun nga ñu indil tafsir boobu?
Waaw, léegi bilaay affaire jot na ba, affaire jot na ba noppi, gisoo 30 30 30 33.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw.
Léegi incha Allah dinaa ñëwaat si beneen live incha Allah.
Amul problème, incha Allahu rabbi, ñu ngi lay xaar.
Il faut ma yeesal quoi, il faut ma yeesalaat, gis nga 30 33 te pour ma yeesalaat yoo xam nga.
Dëgg la, dëgg la, barakallah fiik.
Damay waaw, maa ngi jégalu baax bilaay.
Amul problème, ñu ngi lay bàyyi nga dem.
Ñu ngi jégalu baax bilaay, ñu ngi jégalu baax.
Macha Allah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jégalu baax bilaay.
Ay saa man dama kaaw de, man ay kaaw laa jël.
Moustapha mi ku Yàlla bëgg la.
Léegi daa am ku dugg si boobu ba léegi mi ngi coupé Moustapha Sarr, laay njàmbe, laay ñàmbe, laay njàmb, je sais pas nu.
Ñëwee na ko da ngaa sos sa yoonu bopp, daf ne déedéet.
Sareetu fas la wala sareetu mbaam?
Sareetu fas.
Ah, ndax sareet moom, fas bi mooy kii nga xam ne da daan julli te xamul Yàlla.
Fas bi julli na ba julli si kaw sareet moom Cheikh Moussa.
Dëgg la.
Fas bi taxaw mu julli si kaw sareet bi. Ndax waxtu bi ko maanaam fi mu ko fekk la te dafa nekkoon ci yoon.
Te bëggutu faat waxtu Yàlla. Lii moo waraloon mu def loolu.
Léegi yow Laye Ñambe, léegi comme yow da nga dugg ne kii li mu wax demewul noonu, léegi yow layalal sa maam puisque sa maam dëgg la. Yow da ngay layal sa maam comme ça nga mën fi teg dara. Comme yow nee nga moom li mu wax du noonu, danga ñuy wax moom ci li mu wax lan moo ci nekk, yow nga expliquer ñu loolu bu dee bëgg nga layal sa maam. Ñun loolu la ñu soxla.
Loolu laa xaar boobu.
Xam nga lu ma dégg mu ne tey ñu ngi wax ne ajana, maanaam ñu ngi koy waxee ñun mooy tubaab ya, ñoom ñooy aljana.
Waaw.
Fii mooy laxraaf. Ah déedéet, ajana nekkul ci tubaab, nekkul ci nit ku ñuul. Pour nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba doon na ni koo xamante ni nitu aljana la ba jàpp jaam ñi di leen tabbal biir aljana, te nit ku der bu ñuul la yoroon. Ajana tënkul foofu, ajana dafa am fu ko Yàlla tënk, muy ki nga xamante ni tey léppam jeex na si musiba ci nit, xolam set na, sell na, yéenewut kenn lu bon, yéenewut kenn lu ñaaw, du def kenn lu bon, xalaatu ko, ñaanut ko Yàlla, ba pare sax si dëgg ak njub. Lii la ñuy dund ñun, waaye newuñ ne tubaab yi ñooy aljana, newuñ ne nit ñu ñuul ñi ñooy safara, newuñ ne nit ñu ñuul ñi ñooy laxaraab. Di de demewul noonu de. Ñun daa Cheikh Moussa daal lii mbiram mooy jàpp jaam bi, defar xolam ba mu set, ba nga xam ne rëy du nekk ci moom, siis du nekk ci moom, soxor du nekk ci moom, kiñaan dootul nekk ci moom, waaye mbaax mooy nekk ci moom, dëgg nekk ci moom, njub nekk ci moom. Loolu képp mooy doxam moom Cheikh Moussa.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Yow da nga Sidibé.
Salaamaaleykum. El Hadj.
Sidibé may ñu.
Daa am lu
Sidibé, doo ñu may tuuti s'il te plaît.
Sidibé, may ñu, may ñu.
Léegi Laye Ñambe, yow nan ngeen di wanee Yàlla yow? Seulement nan la doon wane Yàlla?
Laay, balaa ngay def demande ba yéeg si panel bi, Moustapha Sarr daf ñu expliquer ni ngeen di tarbiyoo di pour gis Yàlla. Est-ce que mun nga ñëw ci loolu? Parce que moom daf ko clarifier, dafa expliquer naka la ñuy wanee Yàlla nit ki. Nit ku ñëw ne moom daa bëgg gis Yàlla, déjà yoon yu muy jaar balaa ñu koy wan Yàlla, déjà expliquer nañu loolu yëpp. Live bi yàgg na, donc yow xam naa di nga fekkee bëriwul daal, mais bu fekkee mën nga ñëw ci yow nan naka nga gisee Yàlla, ça nous intéresse aussi.
Waaw, alhamdulilah, ñu tënk ko rek balaa waxtu bay jot, incha Allah. Ni nga xamante ni mooy doxalin bi ci kër gi ak tarbiya gi, man mii day wax ak yow jaar naa ci, ndax jàngi naa ba noppi ñëw jaar ci tarbiya, mooy yar. Cheikh Moussa ni muy yaree ay nitam mooy ni mu leen ko waxee, maanaam dañuy ñëw jokk, ginnaaw bañ jokkoo ba noppi moom Cheikh Moussa, te balaa ngay jokk daf lay laaj. Boo ñëwee na ko dama bëgg a jébbalu, daf naa la ndax sa papa d'accord na ci, ndax sa yaay ànd na ci. Boo ne waaw mu nangul la, boo ne déedéet mu ne la delluwaatal bañ d'accord bañ nangul la ngay soog a ñëw. Te boo ñëwee ba yegg si ba jébbalu, li mu lay wax mooy liñ àndee mooy dëgg la ak njub, dëgg lañ àndee ak njub ak yar ak teggiin. Ba noppi nangul la njébbal, bàyyi la nga delluwaat sa kër yaay ak sa kër baay. Léegi nag moom li muy tarbiya nit, li muy jox nit mooy kalimatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la Serigne Touba ne képp koo xamante day door ngir jëm ci Yàlla, da ngay jàpp ci laa ilaha illallah. Boo dee ba yegg nga gàtt ko ci Allah. Wa in takun mubtadian fa nafyu ala ma tasmu ya uqiya bi kabi laa ilaha illallah wal muntaa muxtasir bil Allah. Moo tax ba ñëwee ne ko da ngaa sos yoonu bopp, mu ne déedéet, sosuma sama yoonu bopp de. Li nga xam ne moo fi moom la fi góor Yàlla yi bàyyi woon, nit Yàlla yi nekkoon ci, ci loolu képp laa nekk, yokkuwuma wàññiwuma, ku yokk yaa yokk, wàññi yaa wàññi. Ñi la ko waxee.
Wax loolu Serigne Touba.
Waaw, Cheikh Moussa moo ko wax.
Waaw, Cheikh Moussa, d'accord.
Nee na yokkuwuma wàññiwuma, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Waaye man laa ilaaha illallaah faqat kese laa joxe, te laa ilaaha illallaah dafa ëmb lépp ci biiram. Léegi nag moom tarbiyaam nii la day yar nit ki. Nit tey mos nañu toog, mos nay toog ci jotaay moom Cheikh Moussa, Benn waay ñëw jugee dëkk, ñëw ba ci àll bi tux ba pare di ko nëbbu Cheikh Moussa. Ba mu ñëwee ba yegg si moom Cheikh Moussa, li mu ko wax mooy li nga xam ne boo jubee si sëriñ doo ko def, yow waroo di ko def ci gannaawam. Te mu wax ne képp koo xamante ne yaa ngi
Laay Ñaambe, Laay Ñaambe, question xam naa da nga réeree question bi. Question bi mooy naka la sang bi di la wane wala seen sëriñ bi di la wane Yàlla. Loolu mooy question bi daal, parce que Moustapha Sarr ba mu ñëwee daf ñu leeral ni ba muy bañ koy wan Yàlla dafa am étape yi muy jaar, ba pare mu expliquer ñu ko en détail naka la gisee Yàlla boobu. Léegi ñun lu ñu bëgg a xam mooy yow naka nga fan nga taxaw pour wax ni yow da ngaa gis Yàlla, gis Yàlla boobu yaqazatan laa manaaman.
Waaw, moom nag sëñ Moustapha manuma wax ne nii lañ ko gindee, nii lañ ko wanee Yàlla nangam ak nangam, moom mënuma ko wax.
Waaw, moom wax nañu ko.
Waaw, moom wax na leen ko, waaye nag man moom.
Léegi
ni ñu ma wanee Yàlla.
Nañu bàyyi question boobu léegi. Léegi vu que bëggoo ko wax, j'imagine que pour nga expliquer loolu faut que ñu beru wala ma dem ba si.
Dafa doon loo xamante ni dafa doon loo xam ne du lu ñuy wax ci public.
D'accord, ok. Nu mu tudd léegi, lan moo waral si kuréelu Yàlla Yàlla yi ñu gis ci benn waay boo xam ni dafa ñëw fekk sëriñam toog, mu ne ko sa dàll moo gën Baqara ba Naas? Subhanallah, lan moo indi wax jooju? Lu tax moom muy tëkkale dàllu sëriñam ak lii di Alquranul Karim? Est-ce que mun nga ñu expliquer loolu?
Loolu man du ma ci wax, ndax xam nga lan moo tax?
Ah.
Moom mi ko wax moom la concerné.
Moo ngi compliqué nag.
Waaye nag yow bëggoo ñu wax nan la ñuy gisee Yàlla, bëggoo ñu expliquer loolu, te pourtant nee nga kii lu mu wax ay njuumte kese la, te ba nga ñëwee fii ba léegi indi woo dara loo xam ni day contre balancer wala day contre argument la ci moom ay waxam. Kii moom lu leer la wax, dafa ñëw teg fi lu leer.
Wax dëgg Yàlla.
Lii ak lii ak lii ak lii moom ngay topp pour gis nañu ñu la yow gis nga Yàlla. Ba pare boo xasee ba gis Yàlla mooy yow tarbiyu nga, gis nga Yàlla. Léegi nag dañ lay daganal li Yàlla tere woon yëpp nga nekk ci. Waaw, moom lii la expliqué. Yow nag bu fekkee da nga ñëw nga ne non, kii ay njuumte la fi wax, ñu may la temps, yóbbu la écran bu mag bi di la déglu, di la poser question, nga ne yow doo ci wax, day xaw a day waar sax sa waay.
Waaw, léegi nag buñ la xamalee Yàlla, maanaam duñ la wax lii la Yàlla tere nga nekk ci. Dañuy xool li Yàlla digle ñu sant la ko. Cheikh Moussa day xool li Yàlla digle mu sant la ko, li Yàlla tere mu dawal la ko, lépp loo xamante ni Yàlla araamal na ko dàq na ko, lépp loo xam ne Yàlla digle na ko jublu maanaam dénk na ko taalibe mi ngir ñu nekk ci.
Sa waay, man damaa bokk ci ñi nga xam ne, déglu, man damaa bokk ci ñi nga xam ne ay xarit am naa leen ci continent bépp, cinq continents yi am naa fa xarit bu ne. Léegi man damaa am ñoo xam ne ñoo màggandoo, ay Yàlla Yàlla la ñu nekk ba par la suite suñuy cours de vie, chacun ku nekk daa jël itinéraire wala yoon bu différent. Ñooñu ba ñu tasantee, ba ñu gisante waatee, dama leen fekk foo xam ni biir Paris ñuy lekk yàppu mbaam. Ba ma leen laajee question dañu ree, ñu ne ma ñoom gis nañu Yàlla, li daga araamul ci ñoom. Dañuy naan alcool parce que gis nañu Yàlla araamul ci ñoom. Dañuy tox yàmba parce que araamul ci ñoom puisque gis nañu Yàlla. Tey ba ma ko laajee par exemple Moustapha Sarr, daf ma tontu lu leer, mu ne ma étant donné que ñoom gis nañu Yàlla, bu boo lépp looy jëfandikoo te koy te Yàlla tere ko, ségam yaa ngi ciy gis Yàlla rek, lu dagan la. Mooy que boo jëlee joint bi gis ci Yàlla, alif alif mim boobu gis nga ci Yàlla, mooy que yow mooy que dagan na. Boo jëlee butéelu boisson alcoolisée bi gis nga ci Yàlla, mooy dagan na. Jigéen bi nga xam ne laywu la ci Alquran ak sunna, mooy farata ak sunna, boo ko takkul ngeen di sëy, bu tànk yaa ngi gis ci moom Yàlla, dagan na. Subhanallah. Léegi yii yëpp nag foog nga ñëw ci, parce que waa ji moom lu leer la teg suñu loxo.
Astafurlah, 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 astafurlah. Waaw, seex bi, waaw, loolu yëpp nga xamante ni wax na ko moom, billahi wallahi lesi laa ilaha illa allahu. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
C'est là qu'ils vont comprendre et puis ils vont avancer.
Cheikh Moussa mi nga xam ne mooy jiit, moo liy jiit njaag mooy njaag, musul daganal li nga xam ne moom nga fi wax yëpp, lépp da koy dàq. Gis nga ki dem ba xam Yàlla, kooku moo war a moytu lépp loo xam ne Yàlla tere na ko, Yàlla araamal na ko. Ñun tànk yooyu la ñuy doxee, ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Moussa laa wax.
Ñun tànk yooyu la ñu doxee. Lépp loo xam ne Yàlla digle na ko nag, ci la ñu dox. Cheikh Moussa ci loolu la ñu yar. Duñ lekk mbaam, duñ naan sàngara, duñ tux, duñ njaalo. Lépp loo xamante ni Yàlla araamal na ko, dàq nañ ko. Lépp lu Yàlla daganal, moom lañ daganal. Ñun ci tànk yooyu képp.
Man dama am laaj. Laay Njambe, dama am benn laaj bu ma lay laaj. Cheikh Moussa
mooy sa maam. Laaj doo leen ma dimbale ngeen may ma may laaj ko benn laaj balaa heure jumaa di jot fii.
Please, may ma rek. Ñu ñëpp
ay Hélas, ngir Yàlla.
Non, please.
Ngir Yàlla, ñun damay dem jumaa moo tax.
Laay Njambe, léegi man dafa am lu ma lay laaj. Sa maam, est-ce que yow da nga jàpp ne moo ëpp maxaama yonente Yàlla Moussa alayhi salaam? Loolu laa lay laaj, ba ma tontu fa ma doog a àggali li ma bëgg a wax.
Et soxna si, yonentu Yàlla desu ko ëpp maqaama.
Jërëjëf, kon tontu nga ma, may ma yeggali, ma àggali li may wax. Xam nga lu tax ma laaj la affaire boobu noonu? Donte kon ne yaa ngi wax sa maam lépp lu Yàlla tere moom da koy dàq, ce qui est bien beau et ce qui est normal aussi. Mais puisque rek yow nag accepté nga ne yonent Yàlla Moussa alayhi salaam mook sa maam duñu benn fa Yàlla, c'est que moom yonent bi la Yàlla nekk man dooma gis. Donc lu tax sa maam bëgg a daganal ne dañuy gis Yàlla ba di ko wane ba ngeen di oote woo turu Yàlla Yàlla? C'est ça ma question en fait.
Waaw, soxna si, buñ demee si laaya alxuraan bi, maanaam Moussa dafa laaj Yàlla ne ko ni dama laa bëgg gis. Ba mu ko laajee, Yàlla daf ne ko mënoo ma gisee nii, walakin unsur ilal jabal, waaye nag xoolee si doj bale.
Walakin.
Unsur ilal jabal.
Walakin fanzuri ilal jabali, àggalil, waaw.
Unsur ilal jabal, waaye nag xoolee si doj bale. Daf ne boo xoolee si doj bale, bu dee doj bi mokk na, man Yàlla doo mën a gis, waaye nag bu dee doj bi mokkut, di nga ma mën a gis.
Waa, li nga wax noonu, àggali ko ci aaya bi.
Léegi dañ xam nga dañuy wax ci wolof pour mu gën a leer.
Waa, mais dama bëgg nga andil ma dalil.
Waaw, dalil bi si alxuraan la nekk.
Waa, léegi da ngay àggali aaya bi parce que mu ngi ci aaya bi nga coof. Dama bëgg nga àggali jeexitalu aaya bi.
Àggaleel aaya bi, fa in istaqarra, ñu dimbale ko. Lu muy tekki? Fa in istaqarra maqaamuha fa sawfa tarani. Léegi loolu la lay tekki, waxal.
Sidibé, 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 bu def ni sama invité bi laay.
Non, du question invité, c'est-à-dire xam nga man lan laa bëggoon ngeen may ma ma laaj ko mooy est-ce que 6666 aaye Yàlla cuune na cuune boo xamante ba mu naan laqad jaakum rasulun min anfusikum, ñun dañoo fàtte aaye boobu. Ñun benn modèle lañu am muy sallallahu alayhi wa sallam. Mooy benn. Ñaareel bi moom mooy benn beneen. Ñaareel bi mooy borom bi subhaanahu wa taala naka la fi bàyyee ne yonente bi ñëw, aaya bi mujjee wàcc ci alquran mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaamu diina. Léegi nga bëgg a dem bëgg a fee, da ngay ne da ngay dem ne da ngay dem modifier leneen. Gis nga ku Yàlla yónniwul, lépp loo fi woote xabaan mansuuran la, day nel ne benn poussière boo xam ne dañ ko fa fële. Yow la loolu yow lay concerné. Gis nga duaatun min ahli naar boobu yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax, ci foofu lañ toll. Ak duaatu min ahli naar mu ne ñii mujj jamono la ñuy ñëw.
Question parce que yaa ngi posé question, mais yow yaa ngi kii parce que aussi moom.
Waa, question bi ma koy tontu moom bi ma koy laaj dafa leer, mooy laqad jaakum moom nan la ma koy mën a firile? Est-ce que ñun dañuy teggi laqad jaakum ne le andi maanaam li nga xamante ne moom la la wax ci maanaam ci tarku salaat bi wala ci maanaam ci gis boobu mu naan day gis borom bi subhaanahu wa taala? Loolu laa bëgg moom mu tontu ma ci.
Je pense que du la ci mën a tontu
Bu ngeen bëggee jotaay bi gën a yaatu.
Ak waa, ñëwal, ñëwal.
Jotaay bi gën a yaatu. Maanaam da ngeen di dañuy dal.
Dal, waaw, dal, dal nañu dal gars yi.
Posé question ba noppi, ñu tontu ci. Buy posé waat question, si kàttan Yàlla nga posé waat question, ñu tontuwaat ci.
Dëgg la.
Loolu mooy njëriñu xam-xam.
Dëgg la. Léegi dal nañ. Léegi dafa am aaya boo cof, man maa la ko laaj, mais da nga cof aaya bi, yaa ngi yam laay aram laay tijji rido bi damay wax, waaye bàyyi li ngeen di def, maa ngi jéggalu de. Ba nga man maa la laaj ne la ndax sa maam dafa ëpp dayo yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, am te Yàlla moo ko yónni, nga nangu Déedéet.
Nee na la déedéet.
Ma ne léegi lan moo tax Yàlla lu mu mayu yonente mu Yàlla Moussa alayhi salaam, nu mu ko mën a mayee sa maam, laataa nga naan sa maam li Yàlla di tere Daf koy tere, li muy digle da koy dila pare bëgg a teggi Yàlla su waxu Yàlla suñu borom. Sama question loolu la, comme da nga bëgg ñu waxtaan ak yow ci ak dal.
Waxu Yàlla Waxu Yàlla duñ ko teggi.
damay wax ak yow ci ak dal.
Tulaay, maamam dafa dugg xalwa 7 ans, defe naa 7 ans wala 7 mois.
Xam nga lan moo tax, soxna si?
Looloo tax mu gis Yàlla.
Soxna si.
Loolu du neen, 7 ans, 7 ans dugg xalwa yow.
El Hadj, El Hadj, déglu ma fii, El Hadj. Nañ dugg mille ans xëlwa taxul ñu am gratu nubuwa. Jàng nga, jàng naa, xam nañ li Yàlla wax, right?
Ah.
Moussa da daan dégg kàllaama Yàlla sunu borom loo xamante ne beneen yonente amu ko.
Soxna si.
Naam.
Dama lay indil benn xissa si diggante yonent Yàlla Muhammad ak benn saaba bu ñuy wax Abdoulaye.
Léegi man balaa nga may indil xista bu
Moussa, bul nelaw de.
Dafa amoon benn taalibeem boo xam ne moom Abdoulaye ibn Ubayda.
Man noppi, man ko tax téléphone.
Man balaa ngay dugg ci xista boobu, dama bëgg man nga tontu ma balaa nga may indi xista.
Saaba yi dañoo
Te man ci alquran laa waxee, donte ko ne saxaaba yi ñu Yàlla gërëm lañ. Man foofu laa bëgg ngay eggaleel ma ko ba pare.
Waaw, yàgg naa fi de, yàgg naa fi de. Bëggoon naa 2 minutes rek bala maa génn man tamit de. 2 minutes rek.
Waaw, génn. Non, xaaral, parce que dafa am fu ñu fu toll fu am solo. Bàyyil soxna si continuer ak Laay Njàmbe. Tulaay, demal.
Ay ca moom rek laay déglu, comme dafa bëgg ñu wax ak moom ci ak dal, dinaa wax ci moom ak dal. Boo paree ñu dugg ci xista boobu noonu, di la xamal ne foo bëgg a dugg ak man it, Yàlla suturaal nañu ba jàng nañu ko, ndax lii la ñuy bañ dal ku ñu jam. Ay ca.
Macha Allah. Laay Njàmbe, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Jërëjëf. Jërëjëf. Léegi yow, yonent Yàlla Moussa, ba mu ne ko Yàlla dama laa bëgg a gis, borom bi ne ko mënoo ma gisee nii.
Qala rabbi arini anzur ilayka.
Kii nu mu tudd, Baye Alaaji?
Naam.
Jàng nga arab, soxna si jàng na arab, man jàng naa arab.
Man jànguma arab, alquranul karim laa jàng.
Dégg nga? D'accord.
Jànguma arab.
Waaw.
Ay Culaay, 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 dañ lay bloqué. Dañ
Non, damay wax ak moom, damay bañ aussi te mu bàkkaar, parce que Yàlla sedd na ne mosuma toog ci banc école arabe di jàng arab. Man jànguma a ba jadda, alif lam mim laa jàng.
Waaye cheikh bi boo waxee jàng nga arab, maanaam alxuraan ni ko wàccee si langaasu arab.
Aka uute.
Anzalnaahu
Alxuraan ni ko wàccee si langaasu arab.
Ay ca bismillah.
Ndax yonent bi ñu gëm ñun ñëpp arab la. Léegi nag ba mu ko waxee loolu moom Moussa, suñu borom na ko doo ma mën a gis see nii, waaye nag xoole si doj bale. Waaye léegi nag lii mbir mi, lii firndeel mbir mi mooy
xoolal si doj bi après.
Ki feeñ ci doj bi ba doj bi toj tasaaroo, maanaam kooku la doon Moussa di wër mi Yàlla suñu borom. Ñu ne Moussa dafa daanu xëm. Moussa dafa daanu xëm. Ndax lan?
Nii de des na tuuti.
Dafa daanu xëm, xëm gi gis gi mu ko gis moo tax mu daanu xëm.
Est-ce que subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Da nga may déglu rek ba ma pare, da nga may déglu ba ma pare. Bu pare maa ngi ñëwaat ci yeneen dal, yeneen kii nga xamante ni dina gën a leer. Dégg nga ko, moom Moussa dafa daanu xëm ndax ki mu doon wër, ki mu laaj pour gis ko, gis na ko.
Ah, gis na ko.
Yaa ko sañ de.
Moussa gis na Yàlla.
Subhanallah, alquran waxul loolu de.
Est-ce que Yàlla fàtte ko wax yow yaa na ma Yàlla jégal, astaghfirullah, tuubu ilallahi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Astaghfirullah, tuubu ilallahi tawbatan nasuha.
Instant yi maa ngi tiim exactement, maa ngi tiim verset alquran bii di wax ci yonent Yàlla Moussa ba muy laaj, ba muy wax Yàlla ni da kaa bëgg a gis. Man gisuma fi fenn yoon fu Yàlla ne alquran Moussa gis na ma.
Maa tuuma la.
Hélas, yaakaar naa daf ne ko lantaraani de, lantaraani.
Lii la ko wax de.
Bu dee jàng na arab comme arab la wax, lantaraani nan la ko bindee laam?
Lan taraani.
Nunara waa lantaraani. Taraani bu leen fàtte ne taatànk la.
Walakin, walakin, walakin lu muy firi, walakin lu muy firi?
Walakin waaye fanzuri ila jabali, xoolal di montagne bi.
Xoolal montagne bi la ko wax. Xanaa montagne bi moo doon Yàlla.
Gis nga Tulaay.
Subhanallah.
Dañ ko bàyyi mu jeexal, moom moom may tuumal de. Waa ñëwal
Soxna Tulaay.
Léegi xaaral.
Maa ngi lay dégg de, maa ngi lay dégg de, Yàlla xam ne maa ngi lay dégg, mais li ma mënul supporter mooy man bëgguma kuy duural Yàlla sunu borom.
Waaw, ñaan ko Yàlla.
C'est que Tulaay, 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 nga baal ma quoi, mais gis nga comme Quran ni, ah, Quran bu ñu waxee benn version, Nañuy fexe gaan ñu bañ ko def xataul, maanaam xataul raqaba, baat yi ñu bañ ko dagg, ñu koy leeral ci ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci panel bi, bëgg nañ déglu.
Mooy li ma ko doon wax, na ko eggali.
Fa in istaqarra maqaamuha, al maqaam boo ko déggee mooy bërëb bi mu ne.
Taxawal, taxawal, yow déggoo kàddu Tulaay
Waaw kay, dafa walakin boobu dafa yow defal naa da nga ne walakin waaye.
Dama wax
waaye lan la? Ban maanaam ci ban damir la nekk? Ci ban damir la? Ban damir la loolu? Waaye bi ban damir la?
Tulaay def na jànguma arab.
Waaw, boo jàngul arab nag, boo jàngul arab munoo am tafassur ci diine.
Ndax mënoo fi wax dara ci mënuma la ko firil.
Ba jàngul arab parce que yow foofu Foofu ci affaire waa, ci affaire xeet nga bëgg a dugg, te man loolu laa dul nangu. Man xam naa fi nga jëm, parce que man ilmu nafs laa jàng, man ilmu nafs laa jàng. Moo tax débat bi da nga nañ ko wax ci dal, mais naan bil xikma wal mawizatul xasana, ci xikma la ñuy waxante ak mawizatul xasana.
Macha Allah, Sidibé, Sidibé.
Waaw kay.
Nañu bàyyi mbokk mi lamtaraani boobu noonu. Yàlla wax na ko walakin, c'est vrai, mais ñëwal expliquer, parce que boobu léegi ñu ngi lay dagg te man xaw ma fi nga bëgg a jëm exactement. Peut-être Sidibé ak Culaay ñoom jëli nañu fi nga bëgg a dem, mais man ba léegi mënuma cerner fi nga bëgg a dem. Laay, ñu ngi lay déglu vraiment, waxal mu ñu bañ la couper quoi. Ñu ngi lay déglu, bismillah.
Waaw, xam nga bu ñuy waxtaan ngeen dagg, maanaam wax ji day dem ba jaxasoo.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi jéggalu ci dagg bi.
Ndax dégg nga lu Tulaay wax, waaye nag man moom li ñu wax rek lu nekk rek dama koy nangul rek, jël ko delluwaat ko Yàlla, ndax man na maa dugg si jotaay bi ngir leeral li nga xam ne moom la sama maam andi di ko woote ba pare am ku ci dugg, te ki ci duggoon noonu moom nee na dem na ba doon ci seex, ba doon ci garaat, ba am ci kii. Te man mii da wax yow, képp koo xam ne Cheikh Moussa defar na la, bokk nga si ñooñu, man xam naa la. Loolu lii moo tax ma dugg ci biir, lii moo tax ma dugg ci biir. Te xam naa ne nag maa ngi tuub Tulaay, waxtu bi jot na te damay julli ji jumaa, te maa ngi tuub, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Waaye nag li may leeral daal mooy bu ngeen nangoo ne Yàlla nee na wal awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim rek, mbir yi moom day tëdd.
Nga ne Yàlla bu ne.
Wal awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatin.
Waaw.
El Hadj, dégg nga kii, waaye nag El Hadj, dégg nga li mu wax.
Non mais
Gis nga.
Gis nga, man xamoon naa ne fii la ñuy mujj en fait.
Gis nga lii ñii
Dañuy théorie askan.
El Hadj, s'il te plaît.
Ñii ñooy yàq Sénégal, ñoom ñooy def seen kare xare yi.
El Hadj, s'il te plaît quoi.
yàq Sénégal ba pare di fi
El Hadj, s'il te plaît, ngir Yàlla rek. Ah, yaa ngi dégg.
Duñ la mën a wax dara ci Alquraanu Karim, billaahi.
Déglu ma, afala tudabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha boobu, ngir Yàlla nañ leen dimbalante quoi. Huwal awwalu wal axiru wal zahiru wal batin. Ci waaw, defal naa ngi rek.
loolu
Waaw, may ma Elas, ci ban contexte la ko Yàlla wàccee woon?
Waaye nag yéen ñi nga xamante ni xam ngeen tamit, il faut que ngeen dégluwante, parce que sinon ñun ñii sax ñu nga xamante ni man moom sama jàng soriwul, duñu comprendre, mais il faut que ngeen dégluwante. Dégluwante leen comme ça ñu mën a comprendre ak ñu nekk.
En fait la sénégalaise Pour nga comprendre mooy que Sidibé dafa bëgg leeral aaya bu waa ji indi pour sukkandiku.
Waaw, d'accord.